Noppi diggante rëy ak kañaan ak njistal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor, yooyu yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. Yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam. Sohoru rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat. Daal di nag jàngoro yooyu ci xol yi, samay xasida dina ko saafara. Dana musle it ci seytaane. Seytaane sax dafay daw xasida. Mooy xasida dina ko saafara. Dana musle it ci seytaane. Seytaane sax dafay daw xasida. Iza katabtu aw qara'tu hërwala iblisu fawran la wax. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek, iblis day daw nu mu gën a gaaw. Iblisu farra yaa isan min zil xuruuf, da ko wax ay yoon yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi, sama araf yi. Naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci Masaalikul Jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko, waaye mëneesu la ko wax ci ay téere. Wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida. Wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi, mooy ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Ñaan na it xasida yi taxaw taxawaayu koor mbaa mu kawe ko. Te yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yi, ku ci mën a denc soxna demal nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu moo lay baare, mooy dox su diggante yu bari. Waaw, loolu yi la Sëñ Tuubaa wax ni na ma Yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ni mel ci luy tere nit mu dugg ci lu ñu koy yedde. Waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Bokk na ci ay ngëneelam, nit ki mën na cee egg ci Yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat. Te sëriñi tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggloo ay xalwa, muy jàll di jàll di jàll fa mu toll ñu xam. Waaye sëriñ bi moom wax na ni samay xasida dina eggale nit ki ci Yàlla ci lu dul xalwatu. Tuwasilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin. Xattiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya. Yaquudu xattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila siwa muallami. Jihaad la, ndax dañoo wax ne diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel. Buñ ko laajee seen labbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin, dañu leen di wax ne leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko indil, te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom. Loolu lay waxe ni jaahattu bil xatti siniina waxdi, ay at man képp jihaad naa ci mbind, man lam yakun muwaxidan za juhdi. Bil xatti jaahattu aduwallahi ashrata awaam bi zikrillahi, muy 10 at jihaad naa ko ak noonu Yàlla yi ànd ak di tudd Yàlla. Wax nañ law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri. Ñëw na bu ma bàyyiwutoon mbind mii di jihaad ak noonu yi képp, yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tuubut. Laaj ne laakin afawtu an jamihi nnaasi, waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wacci baaxin muhlikin xannaasi. Kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaai te xamoo njëgal gi lu ko waral. Da daan jihaad ak ñoom ci xalima, ginnaaw bi mu bàyyi ko. Waaw. Xasida dana dolli wërsëg ba tey, loolu nañ ko xam. Wax rawatina xasida yi tagg yi, wax na ne ida ma saraftu lxatta bil matxi linnabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bil dahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek, Yàlla xëpp ma wurus ak xaalis. Waaw, la ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yër ko, yër xasida gi te am ci pas-pas rek, la ca suñ borom may Sëriñ Tuubaa ngóobit jooju Yàlla dana ko ko may. Loolu mooy kullu saidin qad raa xasaidi bil ictiqaadi faaza bil xasaidi. Waaw, képp ku texe boo gisee samay xasida te gisee ko pas-pas, ngóobit dañ cay amee da nga ko am. Xanaa kon kooku bëgg naa jëriñ ñëpp, yaatal na njëriñam ngir ñëpp. Boo ñëwul bokkoo jàngoo Yër ko képp te am ci pas-pas, léegi mun la lañuy góobee da nga ko am. Kon ñu daanee la xaside yi, kon ñetti xaaj yooyu la woon, muy xaside salawaat yi ñu tànn ci Jaalibatul Maraaxib. Ñaan na ci képp ku koy jàng, képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee. Wahab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Ñaan na ci képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek, ñaan na nga am say mébét ci daraja yonent bi. Waaw, Nuuru Daarayni moom Mafaatihul Bichri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na Maraaxib fi ñu toll nii, doole ji noonu toll. Nuuru Daarayni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant. Ñaan na Yàlla képp ku ciy julli ci Nuuru Daarayni nga di ko jullee ci yonent bi, Yàlla yëkkati la saw tur, leeral la sa dënn, dalal la sam xel, may la leeru xol. Loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng Nuuru Daarayni. Loolu mooy waj'al bihi, waj'al hurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir, warfa liman biha yusalli dikra, wajbur lahu alxaatira washrah sadra. Ay cant a ngi ci biir, ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu Yàlla yi mbindeef yépp ci seen diirub jamono. Wali ja'alta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Bu dee xasida ñaan yi, sindi di li ci sëñ bi ñaan, ku ko bëggoon a ñaanit sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan. Ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko. Naka noonu Matlabu Shifaa yi, ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon. Yaa man yarumu dafa kulli daa'i fala tufaariq matlaba shifaa. Naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar min mudari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko. Loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi. Dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, xasida moom xastu la, xastu nag borom.
La des nag mooy xasida yi ñu dajaloo pour jàng ko tey, mooy tomb bi may daaneel. Te sëñ Muntaxa mas fee wax ne, fii la ko waxe woon ne yonente bi ak saxaaba yi ngànnaay yañ yoroon, jumtukaay yañ yoroon, fi lañ ko bàyyi. Ba ñuy dem nag yóbbu nañ seen ndam, waaye lañ doon gànnaayoo ba gañe ci seen noonu yëpp mi ngi ñu bàyyi. Sëñ Tuubaa ak mag ñi mu àndaloon ba ñuy dem seen ndam lañ yóbbaale, waaye fii lañ bàyyi ngànnaay yañ yoroon. Ngànnaay yi Sëñ Tuubaa yoroon nag dara mooy xasida yi. Xasida yi mooy échelle bi ñu mën a jaar pour xam dara ci Sëñ Tuubaa lu ñu ci xam. Moom nag dafa bari, Sëñ Tuubaa dina ko tudde ay makatib, yi saamu di ko tudde ay tawaalif. Alaya tawalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faasa bil wahyi. Mu ne warlu naa ay tawaalif yoo xam ni ku dul ku Yàlla jox ak wax yi rek da nga ci gindikoo. Di ko tuddee ay xalima. Am na bay loo xam ne daa xam tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin. Samay xalima dina eggal nit ki ci Yàlla ci lut muy dugg xalwatu. Di ko tuddee it mbind, xattu rek daf koy tudde, di wax ne xattiya yuusilu murida tarbiya li sil jalaali wa murida tarxiya. Sama mbind day eggale murid tarbiya ci Yàlla ak murid bu toll ci tarxiya. Di wax ne yaquudu xattiyal murid, sama mbind day yóbbu ab murid lil qaadiril baaqil murid musaxsihan kulla marid ila sawa muallami. Sama mbind day yóbbu ab taalibe ci Yàlla di soril bépp seytaan. Am na foo xam ne dafa wax ne isa katabtu aw xaratu xër wala iblisu fawran maa man taxawala. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng bi, iblis moom dinaan fëcc daw. Benn mu ne isa katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuxaqiqu rajaa. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng, lépp luy dëggal sama yaakaar di daal ñëw fekk si ma fi ma nekk. Bii mu wax ni kitaabati tubashirul mushaffaa, sama mbind day bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wa inda iblisa tafuuxu midfaa, moo kawee kanu it ci iblis. Yi saa mu di ko tudde xitaab, ab discours. Xitaab mu ne lahu xitaabi daaiya bi ma yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaadan li daaril karami. Sama wax, sama discours moom laa ko jox, di ko ñaan wéy ci lim bëgg. Samay xeem te yëpp mu xëccal ma ko, mu doon ab yóbbal boo xam ne dafa ko yóbbaloo pour aljan. Del wax ni wala lahu xitaabiya, da koy tudde xitaab ni lahu xitaabiya walan aqula illa allati xaqan bada maqula. Samay wax Yàlla laa ko jox, waaye du ma wax lu dul dëgg te xel daf koy nangu. Lépp lu ma wax dëgg la te xel nangu na ko ne. Del wax ni ida ma saraftu lxatta bil madxi lin nabi Wa bil fiddati al baaqi xabaani wa bil dahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg yonente bi rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus. Bi ci des mu dikk ni yabusum tidaahi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Dañuy wax ne ah daan wax daan boo mag ñi ne ah nu ngeen di firi bayt bi, ñu ne ko bu ñu ko firi dañuy wax ne yabus dina yulli imtidaahi sama tagg jumlatan am mbooloo xaasaha moom làq na ko annabi yonente bi min nafi ci ay njëriñ, waxu moom de albahru mooy géej ga sul jal bi kay boroomu xëcc wa nafi aku dàq. Nii dañu ko daan firee mun leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam la mu yor ci njëriñ bu dee 100 la, 90 ba ak juróom-ñeent yëpp ma ngi ci mbagg, benn képp wàcc fii ci kaw suuf. 90 njëriñ yooyu ak juróom-ñeent nag ni ko samay xasida mën a wàccee ci kaw suuf, mi ngi mel ni déem gu dem ba ñor xom, ponkal moo am doole jàpp di ko yësam noonu muy rut tutee, noonu la sama xasida yi wàccee njëriñ yi nekk ci mbagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko firee woon. Ma wax nag ni baat yi yëpp nii dafa laaj nag kon ñun ñuy gëstu xasida yi di ko luñut ngir mën cee jariñu, mën cee jariñ monde bi. Ndax nit ki wëlëram mi ngi toll ci kem ni mu jariñu àddina bi. Ñun ñu ngi toog, ñee liggéey nañ avion ñu ci dugg, gis nañ loolu njëriñ lu leer la. Ñee liggéey oto, ñee liggéey courant, fexe ba courant bi dox, ñee fexe ba ndox mi génn. Ñun am lu ñu def léegi, fokk ñu fexe ba seet nuñ jëriñee àdduna bi léegi pour suñu valeur mën a feeñ. Bu dul loolu benn valeur duñ ko am. Dañuy wax ne Hitler dafa mas a wax ne israélien bi ak nit ku ñuul ki dañ leen, nit ku ñuul dañ ko war a éliminer mu dee mu jeex, du fi amati israélien bi noonu. Ndax nit ku ñuul comme amul xam-xam amul xaalis dafa nekk sot, nañ ko rey mu jeex. Israélien benn képp bu fi desee day tukkal addina bi, mën nañ ko rey mu jeex. Waaye léegi damaa wax ne léegi war nañuy lu ñu tuural mbirum Sëñ Tuubaa ngir ñu seet nu ñuy jariñee addina bi, jariñu jariñ. Te it mag ñi jëkkoon ànd ak moom jariñu nañ ci bu leer ba déclaré ne jariñu nañ. Ndax Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne lépp lu ma bëgg am naa ko, ndax dafa wax ne wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaa naka dis Yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyu yële yëpp ak bopp ma ngërëmam, ma jox ko cant gu genn cant lu mën a jot. Kooku léegi dafa wax ne li ma bëggoon lépp Yàlla may na ma ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Ñun kon ñoo ci des ñu seet ba xam nu ñuy fexee nag ba lu ñu xasida yi génnee ci luñ mën a jariñe àdduna bi. Waaye nag li metti nag mooy jullit yi dañoo tàmm noflaay. Yàlla xel yi daanaka xel yëpp a tolloo, xel yi ëppante wuñ lu bari fi ñu toll. Waaye rawante bi ngi nekk ci gën a ñeme lu metti, kii dafa ñeme lu metti, kii bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb googu nag moo dal mbooleem jullit yi ba tax na dara alxuraan lépp a ngi ci biir. Ni suñu borom wax mooy maa faratnaa fil kitaabi min shay wa tibyaan li kulli shay wa tafsiilan li kulli shay. Waaye loolu lépp nag teewul lu ñuy jariñoo rek ku gëmul Yàlla gëmul Yonent moom koy andi léegi. Loolu lu muy tekki te xel yi ëppante wuñ noonu, waaye yaafus la aku góorgóorlu. Kon loolu la muy tekki rek mooy la waaja waxoon benn sëriñ ni ko yéen laa faral waaye daanu leen, yéen laa faral waaye nag daanu leen, neen ko buñ la faralee daanu it nag daanu rek. Mu mel ni kon jullit dinañ jàng alxuraan waaye dañ koy barkeeloo képp nag mu jeex. Ñun ñii di murid yi it xasida dañ koy jàng waaye jàngu barkeeloo képp lañ koy jàng, waaye duñ ko jàng jàngu seetantal mbaa ñu jëm ci génne dara luñ mën a avancé. Te benn Gabon dafa wax ni Gabon de bu ñu xamee dara ci diine Serigne Touba la, ginnaaw bu mu fa ñëwee de lañ doog a xam dara ci diine. Te it bu fekkoon ni njabootam yi dafa ñëw ñi ngi jaxasoo ak ñun, kon Gabon dinañ nekk jullit 100%. Daal di wax ni jàpp na it ni Serigne Touba li muy bind nit ay nitam bu ñu doon ay gëstukat lu ñu mën a liggéey avion sax war na ci mën a génn, ndax daan sotti rek di bind di bind di bind. Kon loolu laaj na nag ñu defaat ci yeneen coono pour sonn ci, pour génne njariñ yi nekk ci biir lu xati ko. Ndax day mel ni xasida ci ni ma waxe dañoo fab dara ci xasida di ko tipp rek jël ko daal di xasida yaa ngi la jës ñu bàyyi ko, la jës ñu bàyyi ko. Comme niñ jëflante ak alxuraan. Alxuraan moo indi julli, indi woor, indi asaka, indi sikar, indi ñaan, yëpp moo ko indi. Waaye moo indi it mboolem xam-xamu tabia, muy xam-xamu nature, xam-xam yëpp mi ngi ci biir alxuraan. Waaye ñun dañuy jël rek côté bi ñu barkeeloo rek, muy julli, woor, sikar, daal ci génn, la jëf ñu bàyyi ko. Gëstu boobu nag dafa metti, moo tax ñu far bàyyi ko daal ci génn dem suñu. Naka noonu xasida yi noonu lañ ci doxee ñun. Léegi sa xasida bu ñu nee xasida rek ñu jàpp ne jës bu la mooy muxaddimaat, daal koy jàng daal ciy génn, te fekk ne pourtant Mawaahibul Quddus, Tasawudu Subaan, Jawharu Nafis, yëpp ay xasida lañ.
Sëriñ bi dafa tënk tariixa bépp ci benn bayt, wax ni hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wa bil mati. Bu nee xaqiida, xaqdi, tasawufi, fiqhi, daal di nag bi zikri. Zikru dañoo wax, ñu bari dañoo wax mooy wérdu maaxuus la jublu, salaatu wal matu nag mooy xasida yi. Bu ñu jëlee nag lii képp jël ko, la des ñu bàyyi ko fa, day mel ni dañoo fekk lu réere ñu jag ca lu neex, la des ñu wàcc ko fa dem, te loolu njuumte lay doon ci ñun. Te bee mu jëkk a tuddee, bu ñu ko jëloon jàng ko ba mu leer, ci la ñu gën a mën a jariñoo ci mujj bi mu mujj zikru salaat matu bi mujj tudd. Moo tax lu mat di bàyyi xel ci xóot xóot daal baax na ci xóotal tuuti ab gëstu ci biir xasida yi, gën cee sonn, gën ko jox gëdd bu baax, ndax ñu mën cee jariñ suñu bopp, jariñ ci.